Face to face, Siteu Papa Sow. Avant le 6 novembre, waa jàmbaar nag nee nañ comme boole woon nañu leen yóbbu leen arène nationale, ngeen def ko dóom, def ko lu ko nit musul def. Dinañ leen boolewaat le 6 novembre. Waaye nag balaa boobu, le 27 septembre di tolloog mardi, dinañ leen woo foofee ca place du souvenir, ngeen def seen premier jàkkaarloo. Attention mbokk yi, face to face bi nag sur invitation la. Ku ñu joxul invitation mën ngaa toog xaar ko ci Lutte TV, ndax en direct lay daw. Papa Sow ak Siteu ñu jokkalante, kaddu dem kaddu dikk. Kon mbokk yi, ba mardi 27 septembre ca place du souvenir.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag Mbissane 2 la ñu dalal, mu déplacé wu Tivaouane ba fii ñëw, ñu war a waxtaan ak moom ci saison bi nga xamante ne moom la génn. Yaakaar naa def na ci deux combats, deux victoires yëpp, mu bëri ko arène nationale, Jam Production tëggoon combat am yëpp. Ah, ànd ci nag ak ki nga xamante ne xaritam la lépp muy Mor Jaxate. Mbissane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi lay bàyyi xel ci luttetv.com.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di wax bisimilah, onze billah, alhamdulilah, ina wàll yàlla. Maa ngi sant yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee, di ñaanal suma ndiyaay Yoro Diouf, yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm, di ñaanal suma xarit Baye Gala Seck, suñu borom jégal ko, defal ko àjjana firdawsi. Di santaat bu baax a baax a baax aussi tamit ci interview oui.
Waaw, comme ni ma la ko waxee, sa saison ren, ban jàngat nga ci def? Sa saison ren.
Waaw, saison bi dañ ciy sant yàlla bu baax a baax, vraiment di amaat contentement, di santaat suma benn frère boo xam tey muy Mor Jaxate depuis Brésil, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Vraiment jàpp na ci trop. Waaw, parce que ren def nañ trois sorties, donte deux yi sax Dakar la.
Ah, trois nga def ren?
Waaw, trois sorties laa def. Suñu borom defal ma ci ndam. Di santaat yàlla bu baax a baax. Oui.
Trois sorties yi da ngaa gagné yëpp wala ñaari nga gagné?
Waaw, damaa gagné yëpp. Benn bi grand combat la, jogo man ak fils de Zamzam. Oui.
Fan mooy jogo?
Jogo route de Fass Boye bi la, yoonu Fass Boye.
Bëri door ngeen doon def?
Bëri door, waaw.
Pour fàttali nga kan mooy Mbissane? Mbissane fan la dëkk ci Sénégal?
Waaw, Mbissane doomu Tiwaan la, doomu département Tiwaan, doomu Njaxate Gor moom, nekk xale boo xam tey dafa bëgg làmb. Aussi tamit di ci participé bu baax a baax a baax, fas yéene doon champion. Oui.
Foofu nga juddoo?
Waaw.
Yaakaar naa ne jëloon naa la daaw ci gàmmu Njaasaan bi. Mais fàttali, yaakaar naa ne moom lu am solo la.
Si.
Làmb ji ci deret la wala yow yaa bëgg rek?
Waaw, làmb ji dama naan man maa bëgg. Aussi tamit dañoo nekk nag suñu ay grand yoo xam tey dañ leen daan gis ñuy pratiquer làmb, ay ñoom Aline Mbaye Ner, ñoom Boy Joloor. Xam nga waa Njaxate Góor moom daal foofu la ma làmb bi toppee daal. Waaw.
Kon dëkk ba daal dëkku làmb la.
Dëkku làmb la, waaw.
Nga bëreegum ñaata combat?
Amagul naa neuf combats, sept victoires, deux défaites.
Yaa ngi sept victoire instant bi nii.
Instant bi maa ngi sept victoire, waaw.
Léegi balaa maa ñëw ci palmarès kii bi, adversaire yi nga xamante ne yow bëgg nga leen. Saison bi ni mu déroulé ren, ban jàngat nga ci def en général?
Waaw, macha Allah, ñun moom suñ côté sant nañ ci bu baax a baax a baax, donte nag licence mbëri am licence bari na, du ñëpp mën a participer. Dañ ci amaat mbégte ak contentement, di santaat comme li ma wax sànq rek suma grand frère muy grand Mor Jaxate, parce que wax dëgg yàlla ren mooy première fois ñu participer ñëw bëri Dakar. Thiès rek la noonu bëri ci journée Sidi Jaxate yi.
Waaw.
Mais mu def ci ay jéego yu am solo. Yow tamit jàpp nga si, xam nga ñu ñëw fas yéene wane suñu bopp daal, incha Allah rabbi.
Saison bi en général quoi, yow nan nga ko gisee? Mbër yi nu ñu bëree, ponkal yi ñëpp bëree, journée yi bari nañ. Combat bi dem ba combat saison bi dem ba août, 15 août la tëj. Gis nga day tijjiwaat le 2 octobre bii nii. Ban jàngat nga ci def quoi?
Waaw, macha Allah, di waxaat rek saison moom am nañ ci mbégte ak contentement. Comme ni mbër yu bari mën naa ni pratiquer nañ làmb, bëri nañ quoi. Compétition bi dafa am solo parce que mbër daggul licence am dong pour toog. Dafa renouveler licence am pour compétir.
Waaw.
Saison bi ni mu guddee nii, journée yi bari, mbër yi compétir. Vraiment loolu moom neex nañ trop. Parce que bëgguñu tamit di nekk noog suñ ay morom ci écurie bi. Ñun dong ñuy bëri te ñoom bëriwuñ.
Waaw.
Suñ sañoon mbër bu dagg sa licence rek te nga war a mën a bëri quoi.
Sa écurie ñaata combat lañ bëri ren?
Waaw, bari na trop, ñëwaguñ si ñun nag, mais bari na trop.
Bilan bi xamoo ko?
Non, xamaguma ko.
Mais bëri ngeen combat yu bëri.
Waaw, bëri nañ ay combat yu bëri, waaw. Thiès, Dakar, waaw.
Tey jii jàpp nga ni victoire yi ñu ëpp?
Waaw, nombre de défaites yi trois wala quatre lay doon. Waaw.
Te à peu près victoire yi war naa passé 10.
Ay 18 yooyu kay.
18?
Ay 18, waaw.
Ah, loolu la fi mel loolu.
Tiwaan yaatu na, ay ñoom mbul ñu nga fa, ñoom Turbo.
Xam nga ñoom Jéeri Junior, ñoom Caatu Ama, Buuru Andal, Zarko, Malick Niang, bari na gars yi, bari nañ foofu. Ah.
Ban Mourou Andal?
Non, du Buru Andal, Buru Andal.
Ah, Buuru Andal.
Ay xale lañ quoi, ci région de Thiès la ñuy bëree, mais wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ñuy suturaal daal.
Ki bëroon ak Auguste, yéen a bokk dëkk?
Kooku sama mag la, Alioune Mbaye Nder.
Non, Aliou Mbaye, non, ki bëroon ak Auguste.
Waaw, Mbul, Mbul, waaw.
Mbul.
Mbul, waaw.
Yéen a bokk écurie wala yéen a bokk dëkk?
Ñoo bokk écurie, ñoo bokk koñ, sama gas, sama frère la.
Ok.
Si.
Moo daanoon Auguste ren?
Waaw, am na combat moom ak Caaka Fay sax.
Moo Caaka Fay taxaw na.
Taxaw na, waaw.
Ok, pour Thiès. Léegi combat yi da ngaa bëgg mu des Dakar wala bëgg nga tamit ñu lay continuer di la tëgg Thiès ba, pourquoi pas grand combat sax?
Waaw, jot na, parce que tamit ay xale lañ te ñu ngi wane suñu bopp ci làmb. Wax dëgg Yàlla, saa suñ jógee duñ mbëru koñ, mbëru gox lañ. Mbooloo mooy topp suñ ginnaaw te bëgg nañoo wane suñu bopp ci làmb. Lamine, fépp fuy tëgg làmb rek samp naa fa sama béjjén. Làmb moom moo ma desel, mais deselatuma ko, parce que fay naa mbër, fay naa promoteur, fay naa supporter, fay naa amateur. Lépp lu mbër di joxe ci làmb rek joxe naa ko, Yàlla xam na ko. Jot na làmb fay ma. Oui.
Jot na làmb fay la, maanaam jot na làmb jox la ay adversaire de taille.
Baax, waaw, surtout sama ay morom.
Ñen ñooy say morom?
Bari na ku ci mel ni réparé rakku marre bi, man ak moom làmb la. Xam nga, bari na gaa yoo xam tey fii man ak ñoom ay combat la te day neex.
Réparé.
Réparé, waaw, sama morom la, man ak moom combat la.
Réparé ëpp la doole ak cëfër cëfër.
Booy, Yàlla baax na, mais ay xale lañ te ñu ngi ci li ñu war a nekk. Booy yëpp kuñ ma ci jox ma defaral la.
Réparé bu ñu la ko joxee nga daan.
Booy maa man.
Non, réparé laa wax, ma xuma booy kay, réparé.
Réparé maa ko man, réparé rek ko marle.
Foo mën a réparé?
Ci bëre.
Da nga ko dàq.
Fuuf. Lamine, tëb ma tëb dugg si làmb de.
Ah.
Dama ko tarbiyu.
Moom da ko doonu de.
Non, seeni mag ñoo nekk Waa, comme noonu la rek.
ay magam, ñaari magam lañ doon bëre.
Xam nga fii tamit nekk fi mbër dafa yomb. Sa mag day nekk mbër, nga bëri ñaari combat ñoo aj ajal la. Waaw, te affaire yi demewul noonu.
Bu dul réparé bi ak kan nga jàpp ni làmb la?
Bari na ay kaaw gourdin yëpp, man ak moom làmb la. Man ñooñu laa war a bëreel, ay kaaw gourdin, ay caat daaw faam, ñooñu laa war a bëreel, samay morom lañ.
Nga lu metti de, Kaw Gourdin ba pare góor ni caat Daouda Fall.
Làmb amul lu yomb, làmb amul lu yomb.
Te ñooñu kuñ la ci jox nga daan ko, am nga yaakaar boobu?
Kun ma ci jox ma defaral ko léegi, ba ci Baye Ma Ndiaye bu Géejawaay.
Waaw.
Dañ ma jox ñooñu ma defaral leen. Xam nga tamit ñooñu ñoo tolloo ay nombre de combat, defuñu fi lu ma deful, Yàlla xam na ko. Ay champion laa bëre Lamine, ñoo xam mus ñoo am defet, ma jox leen defet. Nañ ma jox gars yi ma bëre ak ñoom.
Baye Ma Ndiaye, Caatu Daouda Fall.
Réparé, Kaw Gourdin, ñoom ñëpp.
Réparé, Kaw Gourdin.
Ñoom ñëpp.
Yokkal wala kan?
Non, bari nañ gars yi moom. Xam nga làmb ji moom bëri na ay champion quoi. Nañ ma jox samay morom rek, man naa bëri ak samay morom, surtout mbër yoo xam tey làmb daf leen a bàyyi xel. Ñu jox ma leen ma bëri ak ñoom.
Thiès ñeen nga fa soxla?
Thiès, non, Thiès moom soxla ma fa kenn instant.
Lu tax soxla woo fa kenn?
Non, nañ ma jox ñii rek, ñii laa gën a soxla quoi.
Kan yow, kan ak kan nga bëreel Thiès, biir Thiès?
Thiès top 5 laa fa bëreel ak Boy Ndufuk, Modou Anta numéro 2, sañ-sañ bu bëgg sa waajur, ñooñu laa bëreel Thiès.
Ñi nga fi lim nii, kan moo la ci daan?
Modou Anta numéro 2 moomu daan.
Ñi ci des ñëpp yaa leen daan?
Maa leen daan ak Boy Serif Lo.
Kon pare nga waa Thiès wala da ngaa eggagul ci niveau ñeneen
Non, pare wu ma ak waa Thiès sax. Thiès moom fa laa dëkk, fa laa bokk, waaw. Mais dama bëgg laa rek booy yi ñuy wooy naan di leen aj ajal ci làmb te eggugun fenn fi. Booy dañuy am ay magi mbër rek, bëre ñaari combat ñu yéegal leen foo xam eggugun fa. Organise champion yi ñu ngi ci àll bi. Waaw, te comme dugg si naa moom, carte gépp laa jaxase. Waaw.
Père Max moo la yor pour ñu nga xamante ne bëgg nañ sa combat.
Waaw, Père Max moo yor, waaw.
Te promoteur bu la tëgg du ko réccu.
Non Lamine, ñun duñ mbëru koñ, ñëwuñu gaare Njaga Njaay yëpp ci ñett nit yor ay kubéeri cin. Ay mbooloo ñooy déplacé du ñëw fii, te diggante Tivaouane Dakar mbooloo moo ñu topp. Loolu moom ku ñu tëgg doo ko réccu, waaw.
Ok, saison bi ñu génn, ban combat moo la ci gën a neex?
Ci samay combat?
Non, combat yëpp. Bi saison bi tijjee ba ni mu tëjee ci combat Baye Mandiaye Kaw Gourdin, ba mu tijjee ba ni mu tëjee, ban combat moo la ci gën a neex yow?
Sama combat ak Fils de Zamzam.
Lu tax?
Dañoo bëre presque 15 secondes ma daan ko ci, arbitre ni jël amul. Ñu bërewaat presque ay 30 minutes bëre nañ ko.
Ñu xeex bëre, xeex bëre, ma daan ko ci biir bëre. Lu mu indi ma wecc ko ko, te ci biir bëre laa ko daane jël bu rëy. Moom ma ci gën a neex.
Mooy sa combat bu mujj bi?
Mooy sama, non, avant muy bëre combat bu mujj bi sax.
Ma foog ni Boy Fass bi nga njëkk a bëreel rek.
Boy Fass bi laa njëkk a bëreel, doog a bëre Fils de Samsam. Waaw, après ma ñëw doog a bëre Air Afrique.
Ok, loolu am na solo. Mais bu dul sa combat, combat yu mag yi ba ci yu ndaw yi.
Combat yu mag yi, Balla Gaye Gris Bordeaux bi neex na parce que am na xeex, am na kii quoi, comme ni leen gars yi doon gisee. Bëri nañ, joxe nañ daal. Joxe nañ, waaw.
Maanaam ñu la bett nañ la quoi par rapport ak li nga doon dégg.
Bett nañ ma, waaw, bett nañ ma ak analyse yi gars yi doon def ak yooyu. Xam nga, ñëw nañ bëri, cons nañ combat bi daal. Cons nañ ko.
Kon boo doon joxe meilleur combat, mën nga ko jox boobu.
Waaw, moom laa koy jox.
De la saison.
Waaw.
Meilleur lutteur de la saison, boo ko doon joxe?
Ada Fass.
Lu tax?
Waaw, mu ngi progressé ci làmb.
Ci naka?
Dafay bàyyi ay Ci façon bëri ak ni muy màggee ci làmb, mu ngi màgg ci làmb carrément.
façon. Combat ak Zarko, taxaw bi mu taxawee nekkul lu la bett? Est-ce que loo xaaroon la?
Non, bettu ma. Moom du am dara ci làmb ba mu bett ma. Bokk nañ ay géewu mbapat, ah, ndaanaan la.
Kon mën na daan ku ne. Mën na daan, est-ce que mën na daan Zarko? Foofu loolu tamit question la de.
Bu fekkoon làmb day am trois sites, mën naa ne trois sites yëpp moom laa koy jox, ah.
Bu ñu bëree woon trois fois.
Waaw, Zarko mën na bëre ba ci biir bëre Ada Fass daan ko ci, parce que li muy appliqué Ada Fass loolu la bëgg quoi. Cëfër cëfëram rek mën na ko daan.
Fan ngay waxee pour ñu la comprendre?
Maanaam lu mu indi Ada wecc.
Yow, fan ngay waxee pour ñu la comprendre quoi? Li nga jàpp ni bu doon làmb trois rounds la, trois rounds yëpp Ada Fass day daan kii Zarko.
Waaw, xam nga Zarko du xaar mbër, te Ada Fass xam naa ne ci moom wecc am na weccet bu sew boo xam ci biir bëre Zarko lu mu indi Ada wecc ko ko. Waaw, day wure quoi, day wure ci biir bëre. Bërekat yi xam na li may wax.
Maanaam am Ada Fass dafa am bëre, daa am mën a bëre.
Non, xool ko ci Tapha Gueye rek, ndaanaan la.
Moom nga jàpp ne mooy meilleur lutteur?
Waaw.
Ci ñetti combat yi nga xamante ni def na ko.
Waaw.
Trois combats, trois victoires. Liggéeyu CNG lu la ci neexul?
Bari na de, surtout seen règlement yu bees yi ñu génne. Temps bi ñu wàññi nii mooy loolu quoi. Donte nag làmb yi mu ngi xaw a guddee, mais waroon nañu am beneen méthode boo xam tey moom la ñu teg, parce que surtout combat yu mag yi, bëri na combat yu mag yoo xam tey ci temps bi ñu tegoon day jeexee jeexantal boo xam amateur yi duñ kontaan. Tey suñ ñëwee wàññi temps bi rek mooy loolu, amateur yi yaakaaruma ne dinañ bég ci loolu.
Mais ñaari cinq tamit doyul ci làmb, ñaari cinq. Yaakaar naa ne tey buñ boolee ñu pare. Ci ñaari 5 minutes, lu amateur soxla rek war nañ leen ko mën a jox.
Non, man moom samay combat 4 minutes rek moom mën na faa jeexe quoi. Waaw, moom samay combat mën naa ko àpp ci 4 minutes rek mu jeex.
Mais da ngay wax pour ñëpp quoi.
Pour ñëpp, waaw, pour ñëpp, parce que am na mbër yoo xam tamit dañuy ñëw rek gérer taxaw bi quoi, duñ bëre, duñ def dara. Foofu laay waxee. Te bëre ñaar ñoo koy def.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee.
Ok, ñuy dem ci saison mu war a tijji le 2 bi, incha Allahu rabbi. Combat bi tijji lutte avec frappe bi. War a dox ci diggante Jeex Jàmm ak Ibou Afia, xam nga leen?
Xam naa leen bu baax, waaw.
Loo wax ci ñooñ? Pourtant foofu sax war nga fa mën a am adversaire.
Waaw, xam nga ñooñu ñooy samay morom, mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Ñooñu ñooy samay morom quoi. Waaw, mais comme am nañ combat, yàlla na combat bi jeex si jàmm.
Kon le 2 da ngay ñëw sa samp ndënd.
Waaw, suma ay morom lañ ñooñu, suma ay morom lañ. Lamine, damaa fas yéene wane sama bopp ci làmb, waaw.
Arène nationale la, Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow, waa làmb la, parce que tamit comme dañ leen tëgaloon combat, yàlla dogal combat bi eggul, ñu constate ko, ah, que le maire gagne rek, ay champion lañ. Ñu wanewaat exemple boo xam tey, xam nga, dina jëmale làmb kanam. Pas li fi jote na jaar, parce que làmb tey jot na mu amaat beneen xar kanam bu muy wane bu dul ay violence wala mu yàqoo loo xam tey bul comprendre. Instant bi dañoo war a mën a bëggal amateur yi, làmb dafa war a dundaat carrément. Waaw.
Noo gisee combat boobu yow? Lan ngay xaar ci ñoom ci côté bëree, côté xeex?
Waaw, dina am bëre, dina am xeex, mais Papa Sow moom kenn dàqaa bëre, ah. Waaw, Siteu nag xale la, xale bu nekk si yoon moom, pour nga baare ko du yomb daal. Waaw.
Ku dàq xeex?
Papa moo daa xeex, mais taay bi Siteu yor mën na koo empêcher daal.
Mën na ko empêcher moo xeex.
Waaw, mën na ko empêcher mu xeex.
Bëre ñoom ñaar, kan moo ko dàq?
Papa moo dàq bëre.
Papa moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Waaw.
Lan mooy avantage Siteu ci combat bi?
Siteu jàpp, parce que xam nga moom day bëre wet lu bari, day bëre wet di xar jéppal wala mu kott la, loolu mën na ko arranger ci combat bi. Mais bu ko bëggee nag faaw mu diis, ndax Papa ndaamal màcc la, moo tax dafa fees quoi.
Loolu yaakaar naa ay analyse yu jar a bàyyi xel la. Buñ ci jógee, Reug Reug Sa Thiès, amateur yëpp di ko xaar, mu war a nekk le 5 mars. Combat boobu tamit dafa mel bokk na ci combat yi la neex pour saison bi ñu dëgmal.
Ah, loolu mooy combat jànk nag. Bu ñuy wax combat jànk moom, loolu moo tax. Ah, ñoom ñaari ndaanaan lañ. Jël nañ favori bi nag, ñu bari teg ko ci Reug Reug, mais Sa Thiès kenn daa koo bëri ci génération. Waaw, donte Reug Reug dafa prouvé ci mbapat, doo ko dugg ci arène bi. Te mu ngi daan ay ndaanaan, mais Sa Thiès kenn daa koo bëri ci làmb ji. Ndaanaan pire la. Te du xaar adversaire. Waaw, Reug Reug bu deful attention mën na am lu ko bett ci Sa Thiès.
Bu deful attention ci Sa Thiès.
Mën na am lu ko bett.
Kon yow boo ko yoroon da nga koy wax teyel teyel ci ki nga jël.
Damay ragal mu jël ku làmbam yàqu quoi, Reug Reug.
Mais Sa Thiès, est-ce que xeexkat la? Est-ce que ku mës na duma adversaire?
Waaw, mais da lay indil safara, maanaam bu arbitre soufflé rek sa jàmm jeex na.
Bëreet bi quoi.
Sa jàmm jeex na. Même bu fekkee ne xeex bi gëmu ko sax, dina la indil benn bruit boo xam mën na laa perturber. Waaw.
Kon combat yow léegi, combat yi taxawagum. Ñu war koo bëri ci saison 2022 2023 bi. Soo nekkoon amateur dëkk Tivaouane, ban moo lay jaral tey nga dagg sa yite ñëw seetaan ko?
Reug Reug Sa Thiès.
Boobu ngay seetaan si.
Waaw.
Balla Gaye Boy Niang.
Waaw, day neex.
Day neex, lu koy neexal?
Boy Niang bëgg na combat bi trop, dafa yàgg bëgg bëre ak Boy Niang, dafa yàgg bëgg bëre ak Balla Gaye. Waaw, te yaakaar naa ni tamit Balla moom am na fu ko combat bi toll, parce que Boy Niang dafa daanoon Sa Thiès. Waaw, te Balla Gaye bëre bi muy bëre moom moo arrangé Boy Niang. Waaw.
Li muy bëri dafa arrangé Boy Niang.
Moo arrangé Boy Niang, mais Balla tey bu ñëwoon cons combat bi taxaw xaar comme def ni Tapha Tine def, Boy Niang gëm moom moo daan Balla Gaye.
Su Balla Gaye téye boppam.
Bu téye boppam, waaw.
Su taxawee rek ba ñu bëri.
Su taxawee rek gëw ma mu daan, gëw ma Boy Niang daan ka.
Yaakaaru tey arbitre sifflé, Boy Niang diriger combat bi, dox ci kaw Balla Gaye?
Yaakaaruma ko. Non.
Amul qualité yooyu noonu wala du dafa mënul bëre boobu?
Non, am na qualité yooyu, mais taxaw xaar nga jël si ko moom la gën a mën que moom muy dem fekk ji. Te poids lourd yi nga xam ñoom la doon déplacé pour ñu maam mu daan leen ci yenn jëli yi ak Balla Gaye bokkul quoi. Non, Balla Gaye mooy loolu.
Mooy loolu mooy.
Ndaanaan la, du maam quoi, du maam. Te ndaanaan la.
Bëre bu sew. Ñoom ñaar ku ko ëpp?
Bëre bu sew, Balla Gaye moom bu jàppee ngeem moom làmb jeex. Balla Gaye mu apte rek jàpp ngeem, non, ndaanaan piirango. Waaw, mais Boy Niang nag moom xam nga dafay bëree mayen moo tax.
Mais Boy Niang dañ ñeme, nee na ñeme na ko bàyyi mu jàpp ngembam ba doyal.
Waaw, loolu waxu mbër la rek, mais Balla Gaye mbër mu ko ci bàyyi mu jàpp sa ngemb, boo moytuwul dana lëng yóbbu de.
Su ko Boy Niang defee loolu?
Su ko Boy Niang jàppee. Non, Boy Niang, Balla Gaye il faut mu jéem a, il faut mu jeng mu doog a mën am ci moom lu bari quoi. Waaw, wureeg moom xaw ko wër-wër loolu bëreem yooyu noonu doog a mën a am ci moom dara pour man.
Loolu daal moo mën a tax mu daan Balla Gaye.
Loolu laa yaakaar.
Sinon.
Mu metti ci moom loolu.
Ok, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waa, di bëggewaat waa Tiwaan gi ma jóge, di siyaaraat ñëpp. Di santaat sunu xalifa sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di santaat bu baax a baax waa Tiwaan gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Santaat équipe bi ma jóge yëpp, Tiwaan mbooloo bi, maa ngi leen siyaare bu baax, suma coach yi fa nekk yëpp. Surtout maag suma grand Ablaye Ndiaye. Suma yaay Ndey Diop, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan loolu te ànd ak wér, fekke njariñ li. Suma waa koñ, maa ngi siyaare waa koñ bi yëpp. Xam nga, ak suma mbokki mbër yi ma fa nekkandool. Surtout maag suma waa dëkk, waa Njaxate Gor moom. Képp ku yeewoo Njaxate Gor moom rek, maa ngi lay bëgg bu baax. Njaxate Gor moom.
Gor moom.
Waaw, foofu la Mor Jaxate dëkk.
Waaw.
Waaw.
Nga ne mu tudd Njaxate?
Njaxate Gor moom.
Ngor moom wala gor moom?
Gor moom. Waaw, bul ñëw di gor dara nag.
Ah, gor gor.
Waaw, gor moom, gor moom, waaw.
Maanaam loo gor rek yaa ko moom.
Ah, boo ñëwee di nga fekk Mor Jaxate de.
Am na ay mango. Mango moom watt la, dañ koy watt.
Mango moom dafa jeex.
Am na instant bi.
Waaw, instant bi mango tent bi am na.
Foog mu ñëw ay saako.
Non, ñëwal, boo ñëwee gàmm dinaa la wutal mango ju bari.
Yow kay bi nga ñëw mën nga indi saako mango.
Non, baal ba gàmmu si rek, boo gàmmu see moom Dinaa leen mango di santaat waa kër Baba Alima, waa kër Bakar, kër Ndioba, xam nga, waa Daaru Salaam Diouf, waa Jinga Cissé, Bal Diop. Santaat képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Mbisaan rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la sant. Xam nga, sant suma grand moom din sugu, suma génération bi, génération Mbisaan, maa ngi bëggee gaa yëpp ñi fa nekk ñëpp. Kontaan naa si ñoom vraiment, 100% Tivaouane bi tamit bàyyiwuma kenn. Suma grand yi fa nekk ak suñu coach yi, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Di amaat mbégte rek ak contentement ci suma frère grand Mor Jaxate, maa ngi koy bëggee bu baax depuis Brésil. Grand Khalifa Cissé bu Brésil, maa ngi koy bëggee. Di siyaare Abdallah borom France, Dame Tay borom France, Medoune Gueye depuis Espagne, Maam Thierno borom Mauritanie. Di siyaare képp koo xam tey yaa ngi may bëggee rek. Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax ak suma mag boo xam tey suma doom di yàlla, suma lépp la, muy as boo juloor, maa ngi koy bëggee bu baax. Tey mën naa ni li ñu gën a bëggloo làmb ci la bokk. Waaw, parce que suma grand la te dañ koy gis muy takk ngeem daan bëre, ñoo am amour boobu noonu tey ba am sañ-sañu takk ngeem. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant képp koo xam tey yaa ngi yeewoo Tiwaan rek, suma génération bi, ñoom Ibra Ndom, ñoom Demba Diop, xam nga, ñoom Aline Sinwa, Papa Tamba, xam nga, bëggewaat gaa yëpp, ñoom Youssou Dieng jëgg Fall. Santaat koo xam tamit ku sori la ci man, muy suma yaay Ndey Diop, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Suma yaay Ndey Diop bu Touba tamit maa ngi koy sant. Tan soxna, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Soxna maa Awa Mbacke maa ngi koy sant bu baax, di sant sëñ Cheikhouna, xam nga, sant sëñ Jili, sama maam soxna say bata, maam Ablaye Yaaxee, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sama mag Ndey Mbacke. Di leen bëggee bu baax a baax a baax, vraiment am naa mbégte ak contentement.
Face to face Siteu Papa Sow avant le 6 novembre. Waa jàmbaar nag nee nañu comme boole woon nañu leen yóbbu leen arène nationale, ngeen def ko dóom, def ko lu ko nit musul def, dinañ leen boolewaat le 6 novembre. Waaye nag balaa boobu, le 27 septembre di tolloog mardi, dinañ leen woo foofee ca place du souvenir, ngeen def seen premier jàkkaarloo. Attention mbokk yi, face to face bi nag sur invitation la. Ku ñu joxul invitation mën ngaa toog xaar ko ci Lutte TV, ndax en direct lay daw. Papa Sow ak Siteu ñu jokkalante kaddu dem kaddu dikk. Kon mbokk yi, ba mardi 27 septembre ca place du souvenir.